Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci topp bi ngeen ni topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di Fadilou Keita daal dina koy yëkkati nag ginnaaw bu ñu ko installé ca bopp Caisse de dépôt et de consignation. Ne na nag ma ngay sant Yàlla bu baax, di gërëm ay waajuram, di ñaan Yàlla mi nga xamante ne rek tey jii daal dina koy may nag mu fekkee boobu le mbir. Ma ngay jaajëfal ay waajuram yi nga xamante ne rek def nañ ci moom yar, def ci moom éducation. Ma ngay ñaan nag Yàlla borom bi subhanahu wa taala rek daal di koy jox kattan boo xamante ne rek dina ko liggéey boobu de bopp moomeel ñu dippee ko Caisse de dépôt et de consignation. Ñu fàttali ne nag kii di Fadilou Keita doom la nag ci Nafi Ngom Keita mi nga xamante ne rek dénkoon nañ ko OFNAC. Moom ci jëmi boppam rek ne ma ngay jaajëfal bu baax président de la République ci confiance bi ak wóolu bi nga xamante ne rek daal dina koy wóolu ba dénk ko li nga xamante ne moom mooy directeur général bu Caisse de dépôt et de consignation. Ne na nag moom ci jëmi boppam daal fas yéene na nag matal boobu les mission, bu ko defee rek mu daal di jëriñ Sénégal, waaye nag fexe topp kat yi nga xamante ne rek président de la République daal dina koy bëgg, muy jub, jubal ak jubbanti. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dina koy yëkkati ay kaddu nag wax ko ba tey rek la mu daal di xam ne ci ñu muy liggéeyal ak képp koo xamante ne rek yaa nga faree ca boobule bërëb, nga def liggéey bi ne yow rek yaa ko moom. Bu ko defee nag ñu mën cee am ndam boo xamante ne rek ndam bu mucc ayib la, jaarale ko ci président commission baak surveillant baak ba ci commissaire surveillant yépp. Ne na nag ma ngay yaakaar ci ñoom rek ngir ñu mën ko jàppale mu mën a liggéey liggéey boo xamante ne rek liggéey bu mucc ayib lay doon. Ne nag ma ngay jaajëfal bu baax ki fi nekkoon di monsieur Cheikh Issa Sall nga xamante ne rek toog na ca boobulee bopp Caisse de dépôt et de consignation ci diirub 8 weer. Waaye nag nee na moom ci jëmi boppam ma ngay sàkku rek mu daal di koy gunge ci mission, bu ko defee rek mu daal di mëtal bu baax li nga xamante ne rek dégg nañ ko. Mu ngay daal di fàttali que ne nag lii di Caisse de dépôt et de consignation nekk na moomeel boo xamante ne rek askanu Sénégal ñoo ko moom. Pare nañ pour liggéey fa ngir nag mën a indi koom-koom ci biir réew mi. Ci mbir mu nu mel nag yaakaarut ko fenn rek fu dul ci collaborateur mi. Ma ngay sàkku kenn ku ci nekk rek daal di koy jàppale te xam ne daal yëf yi sa yëf la, bu ko defee rek ñu mën a am réussite totale. Ne na nag ma ngay jaajëfal bu baax ki nga xamante ne moom mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek daal dina koy teg ca boobule bopp moomeel, di kat bi nga xamante ne rek kii di Fadilou Keita nekk directeur général bu Caisse de dépôt et de consignation daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.